Un ennemi, quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution, c'est rester confiné, se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer.
Bisimlaay ñuy detti door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane day yàq xel, di soppi xalaat, di féewale àndandoo ñun dal bum nu laal yaay. Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii, mën na fi jógee waaw.
Sonal nañ corona bi, waroon na fi bañ a ñëw. Lëmbe na àdduna ji, nañ ko xeex mu bañ a law. Fajaru, fagaru, raxasu te bañ a jaxasoo ba suba bi musiba sax duñ ko fàttalikoo.
Jàngoro bu mel ni bii ku ne di xeex ci àdduna, kon jaadu na ñu toog ci kër gi ban yoo gi moytu génn ko bari gi ba ñu rey corona.
T'aurais pu être le sauveur de l'humanité sans tous ces morts. Le fait de plomber nos économies font partie de tes torts, mais à part ça, les familles se retrouvent, on respire cool, la médecine est la star.
Wax nañ ba sonn waaye taxul ñu bàyyi bàyyi daje yi te moytu jotaay. Toogal sa kër, bàyyil mbedd me, wax leen li ñu digle, ñun duñ ci tay.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii, mën na fi jóge.
Maa ngi tudd Alima Cissé, nekk fi vérificateur si vérificateur yi. Liggéey bi nag ni mu demee moom mooy képp ku ñëw rek indi bon, soit dañuy yore liste RNU bi wala ciblage, dinañ xool ba xam ndax sa tur ak sa sant yëpp ak numéro carte d'identité bi mu ngi ci liste bi. Su fekkee ne mu ngi ci liste bi, ñu defal la ok, nga soog a dem signer, soog a dem jël sa lot. Loolu la jafe. Léeg-léeg mu am ay erreur rek, mais erreur yu c'est lu ndaw la daal, ndax ay erreur de frappe la. Léeg-léeg numéro carte d'identité bi day am chiffre boo xam ne ki ko doon renseigner da siy juum rek, mais aussitôt dañ koy rectifier, jox borom li mu moom waaw. Normalement 300 et quelque la ñu, mais xam naa ne actuellement ni ñu ngi toll si 105, 150 yi moom teg na heure bi nii waaw. Ñoo xam ne vérifié na leen, amuñu, amaguñu daal koo xam ne vérifié nañ ko, nekkul ci base bi wala leneen te mu yore bon. Loolu moom vraiment si 4 jours yi yëpp amaguñ ko. Kàddu yi mujj yi xanaa di gërëm, di sant rek, di wax nii ñu ko commencé rek, ñu ñaan Yàlla comme amagul benn problème rek, ñu ñaan Yàlla taal eggali ko si jàmm, ñëpp mën a jël seen loo, ñëpp dellu seen kër surtout, te kenn bañ fi jëlee li nga xam ne moom mooy Covid 19.
Kontaan nañ ci torop, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi sant Macky Sall ca kaw ca kanam ci nguuram gi, ci lu mu def ci lu baax rek, ca kaw ca kanam. Ñi ngi sant ñëpp, di sant Pambay mi ko jiite tamit ak Bay di Baax ak Saara Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Yàlla julli ci Seydina Mouhamed sangu sangu salaatu wa salaam, di sant borom réew mi rek, comme que Yàllaa ko fi teg, koy ñaanal rek mu mën ren Yàlla mën di leen la ko ëpp ci barke Seydina Mouhamed. Mbas mi yàq Yàlla sunu borom bi jëlee, kenn bañ ci am lool. Ku ci am Yàlla na nga wér, ku ci amagul Yàlla nga ci mucc ci barke Seydina Mouhamed.
Bon, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi remercier État du Sénégal, di remercier le président de la République Macky Sall, di remercier préfet de département de Guédiawaye ak le sous-préfet et son adjoint. Pourquoi ma njëkkee ñooñu? Parce que damaa gis taxawaay ak responsable développement communautaire, dama gis taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñoom def nañ ko ci liggéey bi. Di sant aussi relais yi, bàjjen gox yi ak comité de quartier yi nga xam ne créé nañ ko, ak comité communal bi surtout moo yoroon liggéey bi, ak comité de quartier yi, parce que quartier bu nekk am na comité de ciblage boo xam ne mu ngi ci quartier boobu. Donc comité yooyu di leen sant wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp, te di sant aussi commission bi fi nekk fii ci site bi. Wax dëgg Yàlla, c'est des volontaires te ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dëkk bi rek moo leen ñor. Bon, tey jii ñu ngi ci suñu quatrième jour. Bon, jafewul ci ñun wax dëgg Yàlla, parce que liggéey bi ci bi ñu defoon ci base bi yomb moo gën a yombal liggéey bi. En même temps aussi fii da ngay ñëw indi sa ticket, ñu enregistré la, vérifier, nga jël sa kit, dem sa yoon. Donc même charrette yi fii ñëw dañ leen a limité. Donc xam nañ nombre de charrette buy ñëw, defal leen ay badge tamit ba nga xam ne benn débordement du am. Donc nit ñi tamit ñu ngi leen organiser. Même prix yi, ñun dañoo joxe benn prix, dañ ne foo mënta dem ci Médina Gounass 1000 francs la, fii ba champ de course 1000 francs la. Donc sinon dafay métti aussi ci nit ñi. Bon, nit ñi wax dëgg Yàlla kenn ñaxtuwul, ñi fi nekk ku nekk yaa ngi ñëw jël sa yëf dem sa yoon. Di sant tamit force de l'ordre yi, policiers yi, wax dëgg Yàlla tamit liggéey bu rafet ñu ngi koy def ci bunt bi. En tout cas daal fii daal, comme niñ koy waxee RAS, bon, wax dëgg Yàlla mu ngi dox ni mu waree.
Bon, kit yaa ngi nii, nit ñaa ngi jël seen i kii, gis nga doo fi gis coow. Beneen bi aussi, avec feebar bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jëlaale en compte, parce que tamit distanciation yi aussi ñu ngi koy jéem a respecté, même bu nekkee ne yombul, parce que yenn saa yi si nit ñi lay doon, da nga leen di bëgg a kii, mais dafay metti. Yenn saa yi si ay mag la, du ñu comprendre. Mais fii wax dëgg Yàlla affaire yi mu ngi dox ni mu waree. Sous préfet mu ngi noonu taxaw di yi seen bopp rek. Am nañu ay jafe-jafe pour ciblage bi. Non, doy moom du doy, mënul doy. Lu ñuy def rek mooy xanaa li ñu am ñu jafandu ci li ñu am, mais doy moom mënul doy, parce que boo xoolee population Médina Gounass ñu ngi ci presque ci 45 000 habitants. Donc ñooñu bu fekkee ne 2600 la ñu joxe ci kit, donc imaginel ñaata nit ñoo des ñu wax. Di sant Yàlla aussi ba nga xam ne taw bi fekkaguñ ci liggéey bi, parce que tamit loolu rek man laa doon tiit, te moo tax may lancer appel ci Géejawaay gi yëpp ou bien ci département bi yëpp, fépp foo xam ne am na ñoo xam dañ naan pat bi moo leen téye, bu pat bi téye kenn, bu ceeb bi ñëwee, diwlin bi, suukar bi ñëw, saabu bi, man de li may ñaan mooy nañ ko joxe, parce que sinon rek lim leen coûté day gën a metti, parce que ñu si gën a bëri ñu ngi si ay école, école yi arroise yi dañoo bënn, ñenn ñu ngi en plein air, donc amul benn sécurité buy boo xam ne dina téye ndox mi. Kon nag côté boobu wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan nit ñi gën si góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla lii dañuy sant président de la République bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ak le ministre bi nga xam ne Mansour Faye mi nga xam moo yor liggéey bi. Yombulee, gis nañu coow léegi yëpp, mais wax dëgg Yàlla tant que nekkoo ci biir doo mën a xam métit bi. Donc ça veut dire que ñi nga xam ne ñooy def, ñooy liggéey liggéey bi, ñu ngi bëgg a dee. Donc ki nekk ci biti nag, bon, wax lay desee, donc da nga koy bàyyi rek mu wax. Di jégalu ci ñi nga xam ne war nañ jot jotuñu. Dinañ gën a bàyyi xel aussi ci comité yi, ñoom ñu gën a organiser waat ba nga xam ne bu leneen amee tamit ñu xool ñi nga xam ne amuñu woon ñu jox leen. Loolu rek la solidarité aussi, nit ñi tamit dawal solidarité, parce que buñ dawaloon solidarité, je pense que ñu bëri dinañu bokk. Mën naa nekk ci benn kër, parce que dégg naa yenn femme dañ naan woy ay locataires, mais man ànduma ci kii locataire la, kii borom kër la, déedéet, ñëpp ñoo ci yem. Loolu moom ñëpp ñoo ci, amul kii locataire la, amul kii benn fii, kii dafa dëkk, kii borom kër la, non, non, ñoom ñëpp, parce que locataire bi du sagom mu nekk locataire, bu doon sagom day am këram comme ñëpp. Kon nag bu parce que loolu bu amee rek discrimination lay doon. Kon nag ñu ngi ñaan aussi nit ñi ñu bàyyi.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Sonal nañ corona bi waroon na fi bañ a ñëw lëmbe na àdduna.